Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di jégalu bu baax a baax ci li nga xam ni fan yi danañ koy faral di ko wuute ci li nga xam ni moom mooy liggéey bi. Waaye dañoo xam ne rek ni ay yitte yi mooy nuy xaw a jàpp, moo tax yenn saa yi mbir yooyee du mën a am. Ndax xam ngeen ni ginnaaw MIG TV ñu ngi ci FM TV, mais itam ñu ngi ci Daaru Alpha TV, nekk télévision yoo xamee ni xëy na am na yeneen liggéey yuñ ci amal yu am solo, moo tax yenn saa yi suñu jëmm yi ngeen koy gëj a gis bu baax a baax. Wa jàpp leen ni rek émission Ëttu Tooxiduna day émission boo xamee ni daana ko keroog ba àddina yi tukki itam, ba itam keroog ñu tële lool suñu jëmm yi danay xel di far di am bu baax a baax. Tey nag xibaar bi nga xamee ni moom lañu fi indi tey day xibaar boo xamee ni dafa jëm ci diggante waajur ak doom, waaye tamit doom ak nga xam ni moom moo di rakkam. Nga xam ni Sénégal, ni mu ko yàgg waxee rek, ne réew la boo xamee ni daana ko jëmmi doomu aadama yu bari ci kaw suuf, daana ko seenam xel dafa xaw a yéeme te xaw a doy waar. Li tax mu xaw a yéeme te xaw a doy waar, ndax Sénégal ñu bari dañuy dund, waaye dafa am ko ñuy xaar ngir mu faatu, ngir ñu war a mën a dondu yooyu la nga xam ne moom moo di ay koom-koomam. Maanaam ñu bari ci doomu aadama yi, seeni bàyyi bu nu amee alal, mbaa itam seeni waajuru jigéen yi am alal, mbaa itam sax koo xamee ne jàpp nañ ne bu faatoo war nañ ko mën a dondu, ñu bari danañuy faral def ay yitte yu bari ngir kookee ñàkk bakkanam ba tax ñoom ñu war a mën a nguuru ak bànneexu ci yooyu ci ay alalam. Ndax histoire bii kat li tax mu yéeme te doy waar, ndax day jëmm joo xam ne keroog bi ko way juróom bu góor woowee xamal ko ne am na as koom ju ma am, am naa ay terrain yu bari, waaye tamit am naa ay tool yu bari, waaye tamit am naa yeneen yitte yoo xamee ni daanaka dafa bari lool ci xeetum koom. Bu ma sañoon kat koom-koom googu ak yitte yooyu nga ñëw taxaw ci ànd kook man. Waaye keroog doom ji dafa lànkal baayam, dem na ba xamal ko sax ne du ma bàyyi sama yitte di nekk ci sa yitte, donte itam yow yaa ma jur. Ndekee doom ja góor ga yitteem yépp mooy fu mu toll di waxtaane naan dama yàkkamti sama waajur bu góor génn àdduna ngir daal koom-koom gi mu yor daal ma mën koo jariñoo. Loolu nag mu nekk tiisaange lool ci waajuram bu góor, ndax waajuram bu góor dem na ba yëg ne moom taawam bu góor ma ngay wër di wax ne day xaar aw faatoom moom. Waaye teewul waajuram bu góor nekk rek ci li ko suñu boroom wërsëgal ci koom-koomam di jógo ko daanu ngir alal bu mën a ñoŋ. Waaye saa bu woowee doomam bu góor, doom ja day lànk bañ ne du wuyu baayam ca lam koy woow. Foofu nekk mu am benn taxaw seetlu bu ci am bu am solo. Ni ma ko waxee léegi, bari na doomu aadama yoo xam ne jigéen mooy tax seen dund mën a soppeeku. Maanaam jigéen dana waral ñu bàyyi seeni mbokk ba bàyyi sax seeni waajur ngir ànd ak googu la jigéen. Waaye tamit doomu aadama ci boppam ay bëgg-bëggu bakkanam dana ko waral yenn saa yi mu bàyyi sax ñaari waajuram yoo ko denc ngir jàpp ni war na ca amal bànneex. Nit du am bànneex mukk ci jëmmam ak ci boppam lu dul ne daf ko jaarale rek ci ay waajuram. Ndax jëmm ji keroog bi mu tàmbalee yëkkati baat yooyu, booba nekk yëgul ni moom mooy njëkkatale baayam. Ndax yéene boo gis néeg la te borom a cay fanaan. Bari na loo yéene doomu aadama di jàpp ne war na ko mën a dal moom, fekk loolee yow képp lay njëkk dal. Waaye waxambaane boobu ginnaaw mu ngi wër di wax ni baayam daal dafa bëgg mu faatu mu doon alal ja, way juróom boobee kat ndekk ëpp na ko bopp. Li tax way juróom ëpp ko bopp, ndax xale boobu da daan liggéey, yoroon oto di dawal, maanaam nekkoon chauffeur boo xamee ni dañ ko joxoon oto mu ci daan dooleem. Ci diir bu gàtt boobu la mbir def na fa benn choc bu ndaw. Choc boobu nekk yóbbee na ko moom tànku ndeyjooram am gàllankoor gu yéeme te tiis, Bu tax ñu war a mën a dagg boobule tànk. Waaye nag Yàlla mi dara teewul, tànk bi dagguñu ko, waaye loolu gën a metti sax dagg ba. Ndax xam ngeen ne yenn saa yi suñu borom danay mbugal doomu aadama ci kaw suuf te du faatoo gum, waaye parfois Yàlla dana won doomu aadama boppam te nit ki du faatoo gum. Dafa mel ni jëmm jooju loolu moom moo ko dal. Tànkam ba dagguñu ko, waaye itam tànk ba am na gaañu gaañu goo xamee ni tee na ko sax mu mën a dox 1 kilomètre. Léegi li mu yaakaar léegi mooy yaakaar baayam jooju mu bëggoon mu faatu, ngir baayam jooju war ko mën a taxaw ci diggante moom wér-gu-yaramam ak i njabootam. Waaye ba léegi rek baayam danay nettali lu bari ci loola, di wax ni moom yëgoon na yëg ne doom ja defoon na ay pexe ca moom cib gàllaaj akum ñaan ngir moom mu teel a mën a faatu. Te loolu nekk mu doon mbir moo xam ne ngay immigré, ngay doom ci réew mi mbaa nga ne feneen, na nga yëg ne waajur bi la meññ indi la ci àdduna, at yi mu la mage ak li tax Yàlla def ma xaama ci moom ba mën laa meññ, am na ay pouvoir yu toll noonu mbaa itam sax yu ko romb yoo xam ne moo la ko ëpp ci ay pexe. Doom nekk yittem dafa war a nekk ci taxawu ay waajuram, taxaw ci seen bëgg-bëgg, ànd ak waajuram ci seeni nameel. Waaye doom mënta dépassé mukk waajuram, te itam doom mënta am mukk lu gën waajuram. Waaye tamit doom mënta bañ a yaakaar mukk ci wërsëgu waajuram. Wërsëg nag bu ñu ko waxee dafa bari ay façon, ndax jikko rek wërsëg la, nga am sens am ay waajur yu la meññ yu baax. Mais aussi tamit li nga xam ne bokk na ci wërsëg aussi moom mooy nga am waajur boo xam ne dafa la bëggal boppam, am ci yow anniyatu akum yéene. Loolu gàllaaj la ci doom, tey itam wërsëg la. Waaye nag buñ taftalee wërsëg yi nga xamee ni doomu aadama yi bari moom la ñu xam, mooy ay xeetu koom-koom. Loolee moo nekk wërsëg bi gën a éphémère ci xeetu wërsëg yi nga xam ni Yàlla moom lay jagleel doomu aadama. Waaye tamit mu doon mbir moo xamee ni waajur googa ma ngay jàngaleeti jàngale gu am solo, mooy nit ñu bari nanu bàyyi di am yaakaar ci ndonu doomu aadama, dem ba naan bay ñaanlu naan Yàlla na diw faatu ndax ma am wala tamit ma jot wërsëg goo xamee ni ci ay loxoom lay bàyyeekoo. Te ndaw yi léegi nekk dana ko tàmm. Xale yi léegi kenn ci ñoom nangoowul liggéey, amul kenn ci ñoom. Kenn ku ne li ngay xaar mooy ay miracle, kenn ku ne li ngay xaar mooy koom-koom goo xam ni danga ko war a am ci kaw ay xeetu miracle ak xeetu gàllaaj ak xeetu ñaan ak dem tëjoog détails yu mel noonu. Tax na doomu aadama yu bari nangootul liggéey. Kenn ci nit ñi nangoowul fondé benn société bu ndaw di ko liggéey ngir mu mën a nekk société bu mag. Booy wutee Sénégal, ñu bari ci doomu aadama yi liñ jàpp ak li ñu yaakaare seen wërsëg mooy xeetum gàllaaj. Naa dem ñaanlu, naa dem sangu ji, nangam na ma diw, naa liggéey diw. Loolu lépp li ko waral rek mooy ñàkk bi nga xamee ni nit ñi ñàkk nañoo xiirtal seen bopp ci xeetum liggéey. Te loolu li muy indi mooy dem ba yow muy góor, mbaa itam ngay jigéen, mbaa itam ngay doom, yaakaaroo sa koom-koom nga am ko lu dul ne sa waajur dafa faatu. Ñu bari ci doomu aadama yi loolee seen nammeel la doon na luñ bëgg, te loolee day bëgg-bëgg gu ñaaw joo xamee ni kenn mënu wax ni mu toll, ndax doom ji loolu la bëggoon, waaye gis ngeen fa ko suñu borom jaarale. Dem na ba tànk ja am jafe-jafe, dem na ba waajuram bi mu bëggoon mu faatu mooy far sax di ko dimbali, daana ko yor ko yor moo ko njabootam. Te loolu kenn ku ne ci ñun war na ci mën a jële aw ñàngat bu baax a baax, ñoo xam ni wërsëg te day nammel suñu borom lay xool jaam bu ko soob mu def ko ci ndabam, jaam mënu ci dara. Kenn mënu laa tee nga am li nga war a am, mbaa itam kenn mënu laa téyel Wërsëg goo xam ne nekkatul sa loxo. Ni ma ko yàgg waxee, émission bi daana ko njariñam tax na chaque jour bu nu xëyee, nit ñi kenn ku ne la ñuy woowee fu nekk: lan moo tax émission bi amul, dafa gëj a am, ak kañ lay am? Encore une fois aussi ma di leen ko waxaat, bu soobee Yàlla, ba keroog ñuy tële danay xel di am, waaye yëg ngeen ni suñu Borom dana yokk ñaari suñuy wërsëg ba da des fois dañuy nekk ci yeneen ni mbir. Mais comme ni leen ko waxee léegi rek, incha Allah, saa soo leen xëyee na ngeen ko xaar, dinañ ko mën a am ameen bu am solo. Kon abonné ci chaîne bi dana ci baax ci yéen, baax ci ñun. Waaye tamit di woote numéro bi nekk ci bande d'écran bi dana ci am solo bu baax a baax. Yaakaar naa ne jërë ngeen jëf bu wér.